Dama la assimel. Loo yore ci man lu toll ne tarafatal ay ni, jox naa la autorisation ne la teg ko ci kaw table bi. Muy fu may góortoo, muy fu may taxawaal, yow dem nga ba boole maak ay góor pour bëgg a bëgg ci man vidéo, bëgg am ci man benn vidéo boo xamante ne danga may santaas. Barke Xaadimul Xadi ak sama bakkanu doom. Te yow fay nga ab patriote. Yow patriote boobu nag ñëwaguma ci moom, waaye patriote bi yéen ñëpp a ko xam, ndax patriote boobu da doon fréquenté Ndeye Khady Ndiaye. Fay ngeen patriote boobu, da ngeen koo fay xaalis, mu ànd ko ak sama wujju bu may sëyal, sama aawo man la ko àndal. Ñu fay kooku, ñu boole maag ku am xaalis pour man mu ñëw doxaan ma man, pour man mu am ci man benn vidéo bu toll ne tarafatal ay nii. Ñu kompaloo ma ba bàyyi nag ak maa liggéey ndey. Sama yaay ba muy xëy, seen yaay yi xëyu. Moo tax ku ma jàppe dof yaa ngi ndax sa bopp. Mën naa leen a jaay lekk seenu njëg. Billahi, mën naa leen a jaay lekk seenu njëg. Looloo waral fii nga naan waaw, looloo waral fii nga naan anamu sax, looloo waral fii nga naan. Te wax ju ñaaw gi mu wax président Ousmane Sonko, wóor na Serigne Touba Mbacke, dama koy bañ a teg. Xaaral, wax ju ñaaw gi mu doon wax, ji mu doon teg ci dëru président Ousmane Sonko, dama koy bañ a teg fii, ndax journaliste yeeg télé yi laay bañ ñu dagg ko. Billahi, wax ju ni ñaawe te day toog ak ay waa APR, dañ fa doon fréquenté wel wel këram. Ndeye Khady Ndiaye su waxee ne maanaam musul toog ak Madiambal Diagne, waxu leen dëgg. Ndeye Khady Ndiaye su leen waxee ne moom doon dégganteeg Adji Sarr, waxu leen dëgg. Ndeye Khady Ndiaye dem na ba Madiambal Diagne fexe appel boo xam ne Ndeye Khady Ndiaye bokk na ko ak Adji Sarr, moo waral bi ñu ko génnee réew mi. Ndeye Khady Ndiaye dañoo naroon a xëy suba gis ko mu def live en direct nii moom Adji Sarr ñoom ñaar. Loolu lañ doon pare dil boobu Cheikh Bara Ndiaye ko kalaate, ndax Cheikh Bara Ndiaye bi mu yëgee ne génne nañ ko réew mi rek moo waral loolu. Te yow yaa sàkku, yow yaa sàkku, yow yaa sàkku, yow ni suñ la dee xaar di la defal ay yaa ma gën a xam ak yooyu noonu mën na senn. Moo waral nga ne nañ la rawale yóbbu la Maroc, génn goo Maroc, yaa ngi Maroc gii tëdd. Pour ma yëgal la ne la dama laa xam ba yor sa carte d'identité, Ndeye Khady Ndiaye, xaaral.
Benn affaire sànq da nga ma dagg fu am solo, dama ne la su ma demee bay doxee benn tànk biir Sénégal, jëmmi Ousmane Sonko moo tax ma doon doxee benn tànk biir Sénégal.
Xaaral.
Doxee benn tànk boobu.
Oui, li ma yor ci ay audio nag moo bari. Xaaral, est-ce que nekkul ci téléphone bi may live fe pour dama la koo bëggoon a wan rek, dama laa bëggoon a wan ne la dama laa identifier ba identifier sa carte d'identité. Anamu, anamu? Ay, du ngeen ma may ma envoyé waat ko sama, may leen ma ma envoyé sama bopp carte d'identité bi fii, wala jëru ko, wala jar na ko. Carte d'identité am laa leen bëgg a woon. Dama koo identifier ba identifier carte d'identité am, turam bi mu am, vrai turam mi ngeeg man, vrai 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 turam, vrai turam, vrai vrai turam mi ngeeg man, vrai vrai turam. Ah, jëru ko, jëru ko, non, jëru ko, non rek ngeen ma mën a bindal ma xam jëru ko. Waaw, kon baax na, kon bàyyil ma boole ko ci li ma ko ñamalagul. Sa carte d'identité mi ngeeg man, sa tur, sa sant, sa turu ndey, sa turu baay mi ngeeg man. Say doom, seen sa ñeenti doom yi nga am ci sëy bi, seeni tur mi ngeeg man, ñett ñu jigéen ak benn bu góor. Tey danga maa mës a gëmloo ni mosoo sëy benn sëy. Xam nga loolu ku ma ko xam, ku ma fan laa ko njëkk a xamee, ma wax la ko nga lànk ko, muy sa jànq bi nga jëloon nga jote woon ak moom Kër Masaar, muy Ndey Awa. Bi ma ñëwee ma wax la ko, danga ko weddi, ma bàyyi ci biir. Nee naa la sa turu ndey, sa turu baay, sa tur vrai, sa tur vrai laa la wax de, ndax yow am nga 18 tur, waaye sa tur vrai, sa tur vrai, sa tur vrai mi ngi ak man. Leer na, sa tur vrai laa la wax de. Te bu gaañi nangoo ma pat ma envoyé ko sama bopp fii. Xaaral, bu est-ce que nekkul fii? Xaaral, xaaral, fii mi ngi fi, carte d'identité bi mi ngi fii. Xaaral, bu neexee nag suba nga def lu la saf. Xaaral, tey moo ma doon sant lii de, moo ma doon sant lii de. Xoolal feebar bi, feebar bi yëpp daf ma doon menacé, ndax dama wax ne ma waaw ñi ma àndal. Te ma yëg leen ne am na gangu wëyu. Bis bu ngeen tëddee guddi yow ñu ne man dañu ma agressé, xam leen ne moom la, ndax Guigui wax na ko ko. Barke Xaadimul Xaadim, dafa am gangu wëyu ci réew mi, ay nervi la am ci réew mi. Te yow Ndeye Khady Ndiaye, ma fàttali la leen, ki nga karlu woon nangu téléphone am du man. Ki nga karlu woon, ki nga karlu woon boole ko ay bandi, ñu kar ko nangu téléphone am, ndax mu am lum la yoreel, nga karlu ko boole koo ki wëyu, du man. Sama sécurité, yéen patriotes yi, yéen laa ko dénk.
Barke Xaadimul Xaadim, sama sécurité yéen ñii yéen laa ko dénk, yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal président Ousmane Sonko. Khoureychi Thiam, moytul Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye, 100 audio yum la sosal mi ngi fii. 100 audio yum la sosal ne yow yaa doon woo Mollah Morgun di ko wax, di ko fay ne ko attaqueel muy sang jëkkëram, attaqueel Abbas Fall, mi ngi fii. Tontu Abbas dama ko bëgg, moom xam na ko. Moo tax su ma ko message damay tontu, ndax xam na ne dama koy xeexal ci suuf fu mu nekkul. Moom xam na ko. Wallaay, fu mu gisee sama message damay tontu, ndax moom xam na, tontu Abbas xam na. Moo tax bi ma patriote yi di dal, dama leen a comprendre, méréwuma kenn, ndax kilifa yi waroon a xam xam nañu, te mënutoon a bañ a demee noonu, ndax du li ma war a leeral lépp laa war a leeral. Waaye vidéo bi ngeen tëgg nii ba mu ñor, vidéo bi ngeen yor nii, ngeen tëgg ko nii ba mu ñor, ba mu ñor xomm, ba mu ñor xomm. Vidéo bi teg leen ko ndayam ci kaw taabul bi, ngeen xam ne ñu bëgg président Ousmane Sonko bëgg nañ ko démb, bëgg nañ ko tey, bëgg nañ ko ginnaaw suba ba pare. Dara mënul tax ñu bañ ko. Vidéo bu génnoon mu def dungi neen sax, bëgg nañ ko ba pare. Leer na. Yow wàccal, ku yéegal kii? Visa laa doon yéegal. Visa, yow laa doon yéegal, dangaa dem. Visa, yow laa doon yéegal. Xaar leen te xoolal, moo ma doon sant lii de. Yéen a ngi xool di ma wan ne naa ko partagé, wane ne mi ngi waaj a dee. Moo ma doon sant yii de, di ma wan naan ma waaw, réew mi soo deful li ma bëgg, yaa ma gën a xam ñii fi nekk nii, nangam nangam. Dama doon defaale li nga bëgg ndànk-ndànk, ndax booba amaguma doole, ndax booba patriote yi booba kéeguñ ma, te booba tamit maa ngi wax ay kilifa ñu ne ma bul noyeegul, lu mu la sant rek defal. Waaw kay, waaw kay, xoolal, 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 lu ma doon bëgg a wax, xoolal. Su ma ne laa damaa yor sa carte, bu ma waxee ne la damaa yor sa carte d'identité, di nga ko gëm. Su ma la waxee ne dama laa identifier ba yor sa carte d'identité, di nga ko gëm. Xoolal, nii laa ko amee. Yaa ngi xool nii. Kon su ma ne laa dama la identifier rek gëm ko. Nee laa boo yëngoo dee, boo sëqatee dee, boo tislee dee, soo noyee sax ma rendi la. Noyyi rek, noyyi. Moo tax patriote bi ñuy wax, bu ngeen gisee émission boobu ma defoon nag, émission bi damaa coppet fii ndong fii, coppet fii ndong fii, naan waaw sama xarit la ba tey. Boobu émission bi noonu la ma noon demee, ndax ay kilifa yu bari booba xamoon na ne ñoon ni man dañ ma doon topp. Ma di leen wax leen tuxu naa parcelle, kenn xamul fu ma ne nag, ñibbi naa Touba ja sama kër yi mbokk. En tout cas daal dinaa jaay sobleeg pomme de terre ci korite gi, ci tabaski gi. Loo yor ci man nag teg ko ci kaw taabul bi. Loo yor ci man teg ko ci kaw taabul bi. Yow ñi nga lalal ndëgg sërëx dafa bari. Abbas Fall da nga ko lalal ndëgg sërëx, Cheikh Thioro Mbacké da nga koo lalal ndëgg sërëx. Li ma yor ci ay audio yoo lalal ndëgg sërëx Cheikh Thioro toll na ne suuf pour doxale digganteem ak président Ousmane Sonko. Barke Xaadimul Xaadim ak sama bakkanu doom. Nee nañ ma woon sax ma bàyyee giñe sama bakkanu doom. Lii laa amoon ci lu ma bëggoon leeral. Sama xol bi moo tàngatoo. Nee naa la 2 mois lañu toog, yow yaa woo rakki kooku ne ko yor nga vidéo boo xam ne boo ko tegee àdduna tukki, te sa avocat bi nga bëgg a takkal, ma tegaat audio bi, ndax avocat boobu kat da koo bëgg a takkal, ndax nee na xaaral, ndax nee na avocat bi moo yore vidéo bi. Avocat boobu jofal leen ko 72 heures yu saf sàpp bala mu fee génn. 72 heures, xaaral.
Àdduna moom loo am fekk fi mu koy bàyyi, comprendre nga? Man côté boobu laa ragal.
Maître Balde, Maître Balde moo nangoo ko sax.
Te moom sax moo loolu la wax, duñ am jot te ñi dañuy politique, mais gis nga tey Diomaye bu jotee vidéo, xool benn Sénégal xam nga nee nan la koy defee. Da koy woo ñun ñaar tête à tête. Mu génne téléphone wala ordinateur ne ko sa waay xoolal vidéo bi, kii kan la? Mu ne ko maanaam, mu ne xam lan laa bëgg na, waaw nga bàyyi politique.
Vidéo bi.
Lii ngeen doon pareel président Ousmane Sonko, yi ngeen a tëggoon seeni vidéo ba mu egg, vidéo bi ngeen jaay ko ci ay milliards, ñu génne la réew mi pour maanaam président Ousmane Sonko da ngeen koy woo ci ruq tegal ko su président Ousmane Sonko. Bu ngeen tëddoon ba guddi ñu ne yéen bu ngeen ko tegalee ab vidéo ne ko 2029 waxal ne doo bokk, génnal nga présenté Sénégalais yépp ne doo bokk, jàppale ma man ma amaat deuxième mandat. Yow bu leen ko président Ousmane Sonko waxoon, da ngeen ko gëm. Góor Yàlla góor koo kenn du ko santaas, te loolu ngeen préparé woon, ndax yow Ndeye Khady Ndiaye loolu nga leen gëmloo woon. Mi ngi nii, yéen a ko préparé. Yor naa ba yor fi nga xamante ne ki nga yónni woon fa ñëpp bokk. Bëgguma tuddi tur de. Ndeye Khady Ndiaye am na fu mu yu ko ku mu yabaloon Koo xamante ne moom la yónni, kookoo ko demaloon fa ca ndayu mbill ga ba ñu recevoir ko, ba mu gisanteeg moom. Mi ngeeg man. Nee naa dama la identifier, dama dugg ci sa biir doon weru guy, lekk la ba nga jeex te yëguloo ko. Jotagutoon ma wax ko, dama la ñamali rek nag, dama la ñamali nii. Tëggaguma dara nag, tëggaguma dara de, tëggaguma dara. Fi nga waxee wax ju ñaaw ji yëpp mi ngi ma xol ñaari xol. Tëggaguma dara, tëggaguma dara, tëggaguma dara, tëggaguma dara, tëggaguma dara. Xol, tëggaguma dara, tëggaguma dara. Xaaral ma wala beneen téléphone bi, xaaral. Tëggaguma dara, tëggaguma dara, xol, tëggaguma dara, xol, tëggaguma dara, tëggaguma dara, xol, tëggaguma dara. Lii lépp ci yow, xol, tëggaguma dara, tëggaguma dara. Des na, xaaral beneen bi. Anama lii su ma ko waxul du ma am jàmm. Moo tax kilifa yi baal leen ma, baalal leen ma. Yéen kilifa yi nga xoola WhatsApp bi benn bokkul de. Xoola, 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 xoola. Boo yëngoo ma toj sa lu bon laa la wax. Yëngu Marème, ñëwal ma yéegal ay quelques personnes ñu tàggatoo. Loolu laa bëggoon a wax. Dama ko ñamali ndax mi ngi ci suufu live bi di seetaan, mi ngi ci suufu live bi di seetaan. Dama ñamal ay quelques personnes rek ñu yéeg. Ma tàllal ku bëgg a yéeg nga def demande. Yéen ñi def demande nag bari ngeen, mënu ma leen a yéegal yéen ñëpp. Leer na. Kabada, yow laay yéegal ak mama bëgg Fall. Leer na. Sama sécurité nag mi ngi ci seeni loxo.
Yéen ñiy wàcce, maa ngi xaar ba ngeen wàcce waat nii rek. Bàyyi leen ñi ngeen di wàcce.
Bu ngeen Wàcce, bu kenn wàcce kenn.
Doo leen bàyyi Nit ñi ngeen di wàcce. Yéen modérateur yi, yéen ñëpp xam nañ ñëpp. Adama Diop, sa modérateur yi, xoolaat ko. Nit ñaa ngi yéeg, ñu leen di wàcce rek.
Bu kenn wàcce kenn.
Nit ñi yéeg ci kaw mën na tax sax Adama Diop du wax loo xam ne warta wax, waru ko wax. Bu nit ñi yéegee ci kaw ngeen leen di wàcce rek. Ñi def Adama Diop doful bay jël n'importe quel nit ci kaw.
Ah ah, man du ma jël.
Modérateur yi war nga ko xoolaat bu baax, parce que tey ji nit yéeg fii ci kaw, muy Kabada wala kenn wala man, mën naa tax doo wax loo war ta wax.
Yëpp laay dindi. Modérateur yi sax ñu ci bëri dama koy wàññi.
Ah, waaye ñuy wàcce nit ñi sàng ba tey rek.
Bàyyi leen ñi ngeen di wàcce. Maa bëgg fàll su ma bëggee kii moom daf may kii mun naa modéré mun naa Modéré kiyal live bi, waaw.
Kabada jëlal. Acca.
Acca, ñëwal joxe sa xalaat, mama bëgg fàll.
Jëlal Marème. Marème nee na nga jël ko, jël nga Marème.
Waaye mën naa jël na, mun naa bu jëlal koo xam ne bul jël koo xamul, jëlal ñu bokk ci kii bi rek, bul jël koo xamul, jëlal ñu xamante rek. Acca, ñëwal mama bëgg fàllu, ñëwal avant Kabada wala Kabada ñëw.
Nee na ma jël, loolu la wax, déggoo ko.
Dama doon jël, dama doon xool ñan la ci suuf ñi ma xam.
Acca, Kabada ñëwal.
Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup Adama, parce que pour dire la vérité, dañoo toll woon foo xamante ne man sama taat yaa ngi doon xasan ak sama gémmiñ gi na lii bés bi maa ngi ko doon xaar depuis jour boobu ñu wax ba tey. Ma am mbégte nag ak contentement, parce que man ku ma wax lu ma teree añ, ma wax lu la teree reer. Sàkkamtuma ma xamal la loo xamante ne su ma ko waxee boo xëyee doo ndékki. Mbiru bandi la, geemu bandi nga indi. Nee naa la ñun goney patriote yi ñoo la gën a doon wuyu, ñoo la gën a doon sulaar, ñoo la gën a doon bandi, ñoo la gën a capable, ñoo la gën a coupable, ñoo la gën a doon ay criminel, ñoo la gën a ëpp fit aller retour. Xam nga lu tax? Ñun suñu leader daf ñu jàngal jom ak fulla ak fayda. Fu dëgg newul, laale leen ko ba mu set te ngeen teg fa dëgg. Te avec président Ousmane Sonko, lu ñu toxal, lu ñu doxal, dañ ciy teg dëgg. Sénégal njaay gii nga xamante ne ñoo ko bokk, luñ fiy lal lu ne dañ ciy teg dëgg. Ma ne fen dafa jël ascenseur, dëgg jël escalier, waaye jiituwu ko ca kaw. Lii nag lancement la de, film bi ñëwagul de. Adama yegg seegul de.
Ñëwaguma de. Ak ak leader yi ak ñi ci bokk te bokk Pastef te mu bokkal ak ñoom dil bi, ñëwaguma ci ñoom de.
Ndeye Khady Monde. Sama waxu démb ak sama waxu démb ak yow ak sama waxu barki démb ak yow mooy sama waxu tey.
Ñëwaguma ci ñoom.
Xam nga mooy lan? Tegal nday lépp ci kaw table bi. Gis nga fii ku fi dof doflu bu amul bajjant bu tegal lépp ci kaw table bi, kenn du la sacrifier. Mère de famille nga, dangaa yor njaboot, dañ laa yónni yàqamti la te taxawaalu waru la, te dangaa nekk di liggéeyal président Ousmane Sonko. Yaa ngi may dégg? Nit Ousmane Sonko yi bëgg la te ba gëmewuñu la. Kon nag yaa certaines choses bu ñëwee mu am lu mu nar a damm ci yow, dindi ko muy tuuma, dindi ko ba mu set, nga teg ko ci kaw table bi. Lii man maa la ko waxoon ci suuf, waxaat la ko ci suuf, tey dama koy waxaat ci kaw nit ñi dégg ko. Ne ba ma ne ma tegal la ci même man Kabada bu ma ci bokkee teg ma ci ndey table bi. Lii laa la wax, dëgg la wala fen? Nee naa leen benn lappato mënul yàq projet bii ñu nekk, benn lappato mënul yàq li président Ousmane Sonko di def ci réew mi, parce que dafa am ginnaaw, am kanam, am ci ñaari côté yi. Mbabor boo leen indi, président Ousmane Sonko leen ko ëppale.
Am na ay intellectuel, am na nit ñu noppi, am na ay agent secret, am na ay wuran jantampon.
Yow defal nii, yow wàccal ci suuf. Kii di mi kii ku wàcce Kabada.
Waaye yéen ñi wàcce waate, bàyyi leen wàcce bi waaye, wala ma fay la, bàyyi leen wàcce bi waaye, bu ngeen yàq sama live bi waaye. Man damaa mënta dindi ay modérateur, xaw ma kan ak kan sax fi nekk. Bàyyi leen ñi ngeen di wàcce quand même. Ah aja ki ci toog, bàyyi leen ñi ngeen di wàcce ah.
Problème quoi, ban problème
Da ngay wax mama, waxal.
Man damaa bëgg a xam yéen ban problème ngeen am.
mama Waxal.
Bàyyi leen ñi ngeen di wàcce.
Man damaa bëgg a xam ban problème ngeen am quoi. Live du sa live, TikTok moom, TikTok bi moomoo ko ka ubbi paasam wóolu la def la modérateur, ay nitam di yéeg di wax, te xam ngeen ne kenn ci ñun du dépassé, parce que looloo ma yéegal fii pour Adama bañ a wax dara lu dépassé. Kon amu leen looloo fi teg bëgg fàllu, teg fi Marème, teg fi xolal yaayu, teg fi ñëpp, teg fi la fille de Kabada. Xam ngeen la, bàyyi leen seen jikko ji ngeen di doxale. Adama, man maa la ne ba ci Kabada
may wàcce di wàcc.
Ba ci Kabada mii nga naan ko doomi ndey, mu naan la doomi ndey, bu bokkee ci dil bi tegal ndayam ci kaw table bi, parce que fi amu fi lu ñuy nëbb ndayam. Carte sur table la.
Merci beaucoup.
Yaa ngi dégg, parce que mbir mi metti na nag. Gis nga yow sax yaa ma nan yaa ma ëpp maîtrise, ëpp keneen ak keneen maîtrise. Tout le monde ñu ngi xoolal, ñu ngi doon say, xamuñu fan la ñuy teg suñu tànk. Surtout sama classe gi, dama doon supp jalañu, dama doon supp jalañu. Yow mun naa waroo woon yéeg ba ma wàcc, après nga man bu ma wàccee yow nga yéeg, comme ça nga mën ko modérer live bi normal.
Waaw.